أبي سليمان نوح إن يونس اليسائي وزكريا يا داود يا هارون يوسف إلياس وآدم داود وذي الكفل طالوت.
Feddali suñu njébbal, yeesalaat ko jëm ci moom, ndax moo fi teewal Sëriñ Tuubaa. Profité aussi nag indil ko benn liggéey boo xamee ne ay taalibe di ay tubaab yoo xamee ni benn taalibe Cheikh Abdoulaye Dieye nekk si Santa Barbara si États-Unis ñoo ko defoon jëmale ko ci Cheikhul Khadim. Mooy livre bu am solo boo xamee ni ci anglais lañ ko bind.
Miftahul Nasri, Serigne Mor Ka.
Nga xamee ni
ñi ànd ak Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Moustapha Lakram.
Saxal jàmm ak yaatal jàmm Ba nga xamee nit ku ñuul, nit ku weex, fu waaye mën a dem, ngay jullit wala nga bañ ko doon, dina mën a sukkandiku ci yërmande gi Cheikh Ahmadou Bamba indi pour mën a dund ci jàmm, pour mën a dund sa humanité, dund ko ci anam yi mu gën a rafete.
Serigne di ko leeral liggéey.
Ndax dafa yaa ahlal barri, yaa ahlal bahri, ujurul bari bahri saxaay. Te loolu mooy li gën a wér. Feddali googu moo tax ay nit yu weex tey jii jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Feddali googu moo tax nga xamee ni Sëriñ Tuubaa nekk parmi les plus grands contributeurs ci li nga xamee ni mooy la pensée universelle, nekk nag une sommité de la pensée islamique et une sommité de la spiritualité musulmane. Et si yooyu yëpp nag ñu wax sëriñ bi ñaanal ko, ñaanal ko bu baax a baax. Sëriñ bi kontaan lool ci livre yi, xool ju nattal yi mu àndal, nangu liggéey bi te feddali taxawaay bi yëpp, sas ñu aussi ñu yeggale ko. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñëw gi ñu ñëw ci Njaaréem bi nga xam ne fii de lépp, lépp, lépp daal ki daawoon na njëloo arab fajar àndoon ak mag ñu baax yi di yare, di xamale. Fii la wax naa ngeen dégg. Kon dara dootul fees ci sëriñ li nekk si ñun daal mooy taxaw roy li nga xam ne mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa, te roy xale bu tedd bi ñu Yàlla boole. Ñaan Yàlla mu bàyyi ko ci loolu. Ma jël français yow.
Waaw, moom jëmm, xam nga jëmmam dañ lay soññ. Muy Modou Sall boo xam ne moom boo ko xoolee rek. Waaw, moom jëmmam yëpp li muy tegtal mooy Modou Sall. Waaw, Modou Sall mooy li ñu ko mën a tabax. Ah, am na jiw dëgg ak dëgg la Daara Kaamil ñu nekkee ci imaam jumaa ji itam ci Daara Kaamil lañ bokk. Daara Kaamil ku ne xam ne kuréel la boo xam ne bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem la taxawal kuréel boobu. 28 ñoo xam ne ñoo koy taxawal ci téere. Ku ne nag xam ne Sëñ Tuubaa alal li mu gënoon a bëgg nga xam ne alal la muy am. Moom bu ñëwee fii bokk na ci li mu njëkk a def mooy rëdd Daara Kaamil. Sàkk mag ñoo xam ne dañoo toll ci 28. Bis bu ne bu ñu xëyee daañu jàng Alxuraan bi juróom, suba ñaar, bëccëg benn, ngoon ñaar. Ba fi mu nekk moom mu daal leen tuddee ay waa këram. Nga xam ne bu nu am ñu leen yëkkat daal nañ ma koy def sama waa kër. Ñu ne man ñii nekk sama kaamil la. Kon ñu ñëpp la sopp, waaye ñu mu jege ñu la boppam, bëggal leen boppam lool. Te buñ ñëwee ñëw ziar si ko, dellusiwaat nañ kër. Def nañ daal loo xam ne rëy rëy la, moo tax sëñ bi beral
Bi ngeen àndandoo ba ñëw fii fi moom, andi liggéey bi di jógee bi Serigne Moustapha, lu mu yëg la, lu ko neex la, lu sedd xolam la. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye ni mu koy waxee rek, mu ne mi ngi dalal xelam bu baax ci xam pastéefu taalibe seen yitte.
وبالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائبين أفقه رافي الخابد أر ويل خلائق أسرائيل يا الله وبصحابة ثم الأولياء ماء والآملين من الأحبار يا الله.
Jërë ngeen jëf, ñëpp tàllal ñaanal.
Soxna yi, na ñëpp tàllal. Taal leen bu baax, boo leen paree da ngeen di jóg. Wax leen amiin, xam leen li ngeen bëgg. Na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal. Gis nga ko ba léegi. Bu paree ñuy jóg foofu ñu ñaanal leen.
Allahumma.